Yi di xool ba bis mas na romb ci kër, fekk ñaari jigéen di werante. Ndaw si dane ko yaay, yaay ji def ne ko njaral soow mi yóbbu ko ci marché bi, ndax bariwul.
Est-ce que
Mu ne ko yaay, Omar ibnul Xataab day tere ko njar soow, dafay tere alxiche.
Maanaam dolli ci ndox.
Waaw, mooy waaw, dolli ci ndox.
Est-ce que
Waaw, mu ne ko Omar ibnul Xataab dégguñu, fekk boobu Omar a ngi ci bunt bi.
La ilaha illallah.
Mu ne ko bu ñu Omar déggul itam, Yàlla mi bind Omar te tere ko mu ngi ñuy dégg.
Muy sangu sang yi.
Waaw.
Mooy li nga wax, sangu Est-ce que
sangu sang yi, waaw. Alors mu ne ko Yàlla mi nga xam ne moo fal Omar ibnul Xataab mu ngi ñuy dégg.
Est-ce que
Seydina Omar dafa marqué kër googu. Fexe na ba kenn ci doomam yi ñëw jël ndaw soosu soxna.
Wallaahi.
Ndaw soosu mooy maamu Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy juróomeelu xulafaa rachid, xulafaa rachidin. Yaa ngi dégg? Kon li l'islam, li mag ñi bëggoon muy toujours doomu aadama di nekk sang ci àdduna, waaye àdduna bañ a nekk sangam.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Moo tax Seydi Abdul Qadir al Jilani radiallahu taala anhu noonu mu ko waxee. Moo tax mag ñi ñoom itam nekkoon ndeke liggéey bi dëgg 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 mooy xol yi. Xam nga wax naa la ne la diinun wa dawla moo jiitu. Mais ñu dem ba jikki ñu gis ne léeg-léeg dawla bi dafay dem ba rey diine ji, ndax intérêt yi buur bi di am ci état bi mu yor moo ko ëppal intérêt bi mu am ci jàkk ji ak jihaad ji.
Dëgg la.
Ak defar nit ñi ci wàllu jàng. Ñu dem a dem a dem ba qualité yi nit ña ko daan yor nekkatu fa. Léegi ku toog da nga fees place bi ci dawla, waaye doo ko fees ci diine. Léegi moo waral ñu rey Asan ak Useynu, commencé di def ay bêtises yoo xamante ni mag ñi gis nañ ne dara waralul lii lu dul bëgg àdduna.
Dëgg la.
Bëgg àdduna àgg na ci nit ñi ba ñu noonu ahlu bayti rasul, ba mën a tëral Seydina Xuseyn, rey ko rey bu ñaaw nii bay football boppam. Kon nag li fi nekk mooy il faut ñu defal leen beneen tarbiya. Ndeke tarbiya boobu yonent bi waajoon na ko ci Ali ibn Abi Talib, Seydina Ali waajal ci Xasanul Basri, Xasanul Basri waajal ci imaamul Junaydi. Ci la imaamul Junaydi nag indi li ñuy tuddee ak tasawuful jamaai. Ndax bu njëkk ba tasawuf daan nga jël sa doom wala kenn defar ko, waaye boobu nit ñi dañoo jege yonent bi ba mu ëpp. Mais bi ñu demee nag ba nga xam ne xol yépp a feebar, imaamul Junaydi na ne kon nag jaadu na ñu defar li ñuy tuddee tarixa. Su ko defee nag léegi soril nit ñi dëkku njëndi yi, di leen yóbbu ci montagne yi, di defar seeni xol. Looloo indi tarixa.
Est-ce que
Alors tarixa yooyu nag bari lool. Képp ku ko ubbi am ci ndigal, moo xam ak tariqa chadiliya la, moo xam sanusiya la, moo xam rafaiya la, wala xalwatiya, wala tijaniya, turuq yooyu yëpp bu ci nekk rek tampon yonent bi la ak ndigalam. Moo tax ku ci soobu rek yegg ci Yàlla.
Est-ce que
Ah, moo moom la Sëñ Tuubaa wax ne wa kullu wirdin yuridul murida li hadrati rahmani wala yaxiida sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad Tijani.
Is kulluhum qatan ala
ala sawaab. Kon tariqa li ko tax a jóg mooy defar xol yi. Moom ngay dégg waykat bi wax naan mbay doktooru baatin bi.
Waaw waaw.
Waaw, yaay wéral xol yeeg yeneen. Kon xol dafay feebar. Yonent bi ne inna fil jasadi la mudga iza saluha saluha al jasadu kullu. Waaw, waaye wa iza fasada wala wa iza fasuda, boo ci wax baax na. Wa iza fasada, bu fekkee yàqu na, fasada al jasadu kullu. Kon xol boobu nga xamante ni tey mooy jëmmi doomu aadama. Xol boobu la Yàlla wax ne àdduna attanuma, mënuma cee dëkk, xajuma ci àdduna. Ñu ne ko Yàlla foo xaj? Mu ne ci xolu jaam bi ma gëm.
Allahu akbar. Est-ce que Waaw waaw.
Kon xol muy néegu Yàlla. Mais Yàlla balaa dëkk ci xol da koy yurndu. Su ko yurndoo, bu fa gisee benn tilim tilimu jikko, daal di arrière.
Wallaahi.
Waaw.
Est-ce que
Waaw, moo tax boo demee ci Fakihatu Tulaab, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ca geen nga mu nga bind bayaanul xisaal allati tuurisu qaswatal qalb.
radiyallahu taala anhu,
Est-ce que waaw.
Maa ngi lay leelalal jikko yi nga xam ne dafay waral xol bu wow. Dana dem tudd na jikko yi muy 24 jikko.
Ba mu jeexee mu ne maa ngi ciy tofal jikko yoo xamante ni bu nekkee ci yow, Yàlla daf lay dog.
Wal iyaazu billah.
Waaw, daf lay dog, te ku Yàlla dog moom yàqu nga.
Est-ce que
Waaw, jikko yooyu nag nee na mu ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Ibris. Téere boobu Mubaarak moo ko bind, di taalube Abdul Aziz Dabaax mi ñu tuddee Alaaji Abdu. Te cofeel bu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy am ci moom, xam nga mag ñi li lay wan ne ñoom jëluñu woon tarixa def ko yet di ko xeexe, comme ni ko Alaaji Abdu doon waxe.
Wallaahi.
Muy mam borom Touba di Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, kenn ku ne ci ñoom ñaar. Sëñ Touba Mouhamad Yadali la tuddee taawam, parce que Mouhamad Moustapha du taawam. Mouhamad Yadali mooy taawam, mais daf ko njëkk a noppalu. Dafa njëkk a génn àdduna sëriñ bi. Moo tax sëñ Modou Moustapha moom leen jàpp ne mooy taaw. Waaye Mouhamad Yadali mooy taawu sëriñ Touba. Mouhamad Yadali moomu nag moo taalif Masalikul Jinaan, sëñ Touba way ko.
Est-ce que tabaarakallah.
Waaw, bëgg gu mu bëgg Mouhamad Yadali moo tax mu tuddee ko taawam.
Tabaarakallah.
Mais bokkuñu tarixa.
Waaw.
Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bokkut ak Abdoul Aziz Dabakh tarixa.
Tarixa.
Waaye bëgg gu mu ko bëgg moo tax mu tuddee ko Alaaji Abdou.
Dëgg la.
Kon mag ñi seen xol moo defaru woon ba ñoom mënuñoo bañ jullit.
Wallaahi. Dëgg la.
Waaw, surtout.
Mënuñoo bañ jullit.
Waaw.
Alors léegi nag ñoom ni seen xol defaroo, te gis nañ ne mujjug jamono xol yi dana yàqu, kenn dootul liggéeyatali Yàlla, liggéeyal Yàlla lu mu mën liggéey bu mën a yéeg, ndax fi nga koy liggéeyee fi lay yàqu.
Est-ce que
Tabaraka, fi nga koy liggéey nga am na jën yoo xam ne boo ko jëndee balaa yegg sa kër nag da koy sànni.
Dëgg la.
Léegi ñun fi ñuy jullee, avant julli gi di yéeg yàqu na. Fi ngay wooree balaa nga génnee sa azakay murum koor yàqu na.
Wallaay.
Parce que suñuy jikkoo koy yàq.
Dëgg la.
Alaaj Malik ne kon danaa taalif téere boo xam ne xol yi mën nañ cee jàjjoo ba àdduna du leen wor.
Est-ce que
Tabaarakallaahu, loolu moo waral mu taalif téere bi di Zajrul Qulub an xubbi daaril xaluub.
Tabaaraka.
Kon nag mbir mi yëpp mu ngi ci xol. Illa man ata Allaha
Yawma yanfa'u.
Salim. Mais bi qalbin salim la wax.
Dëgg la. Wallaahi.
Waaw, parce que al qalbu salim moo mën a indi al amal as salim.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallah.
Kon loolu daal mooy illay, dégg nga, di ruuxu téere bi. Mooy li mu bëgg mooy xol yi defaru ba àdduna mii nga xam ne taxaw na, jaaxaloon aadama ba mu wax ne iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas fa kulluhum aadaai.
Est-ce que
Waaw, kon Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal.
Bis dafa am ko ree ci kër gi ba xaqataay. Mu ne ki ma dégg mu xaqataay kan la? Ñu ne ko diw la. Mu ne wool leen ma ko. Ñu woo ko mu ñëw. Cheikh Sidi Hadji Malick, xam nga lu mu ko laaj? Dafa ne ko ndax dañu la dig àjjana?
Xaqataay googu mu
Waaw, mu ne ko ndax dañ la dig àjjana, ndax yonent bi daf na ne da nga dugg àjjana? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ku ñu dig àjjana rek a war a xaqataay.
La ilaha illallah.
Mag ñi seen yar. Waaw, ñi seen yar.
Mu ngo.
Fa tabaarakallah.
Kon ñoom
Mosuñoo naaw.
Am na solo.
Dañoo defaru di defare.
Dëgg la.
Li ñu bàyyi nag seen gannaaw mooy li ñu bind. Ah, tabaarakallaahu, ku leen ko fàttali ñu jël. Tabaarakallaahu. Kon nag Zajrul Xulub, xam naa defoon nañ ci waxtaan sax ci jamono yooyu rajo Dunya. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne sax du tiijaan, waaye daf naan man maa ngi defaroo ci Zajrul Xulub.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax ni nga ko firee daal, wax dëgg Yàlla, ku ko déglu dana.
Am na solo.
Kon waxtaan wi yal na ko Yàlla yéegal foofu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.